Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu ni ñu ko daan defee ak yéen ci actualité yi muy xew-xewu jamono yi. Tey ñu far si yéene dikk ci kenn koo xam ne si am na kàddu yu mu yëkkati, am ci kum ko jëmee ak ci ñu mu ko jëmee. Xam naa ne dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu ko, bu ko defee ñu dellu si ci incha allah.
Ma jàpp mooy bu subaa bu ñu xëyee moom, jàppatuma ni ay barrière da ngeen ko seen ci kër góor gi. Jàpp ma ni itam béret rouge yi fi nekkoon bari fi lool, jàppatuma ni da ngeen leen fi gis. Kon loolu mooy information bi ngeen xamee ni yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi yéen laa ko jëkk a jox. Te fii bi may dugg itam léegi fee ci bunt ba ñu ne ma foo jëm ñoom, ma ne leen Grand Café laa jëm. Foofa mooy barab bi nga xamee ni fa la ñuy jënd suñuy ndékki.
Bon, voilà, loolu laa bëggoon ngeen dégg ko ba noppi. Mooy yëgal Sénégal gi yëpp ni primo Sàmm Jikko Yi bis bu nekk ngeen feeñ. Waxoon yàgg nañ leen wax ni Sàmm Jikko Yi Pastef la en miniature, que nu mu tudd sax Babacar Mboup Pastef la, tey feeñ na. Mais ñaareel bi mooy mag muy fen ki di wax ni li mu wax du dëgg, c'est faux et c'est archi faux, que ni selon ñun information yi nga xam ne ni mu ko amee lañ ko amee, que ni barrière jugu fa, FDS tamit juguñu fa. Voilà, donc loolu pour mu leer. Mais li ñuy def nii yëpp xam ngeen pour lan la? Pour ndaw yi jóg daw wutali ci kër góor gi ne Ousmane Sonko libre na wala Ousmane Sonko lii wala laa. Fitna googu lañ ciy wut. Mais lu ngeen tëgg ñun day fekk ne mën nañ ko màpp. Donc li ma bëgg wax sénégalais yëpp mooy que c'est faux et c'est archi faux.
Waaw, ñoo déggandoo kaddu yi. Moo di Serigne Fallou Lo moo ci doon wax. Am lu mu daan gis ci cité kër góor gi, mu doxaat gis laneen lu bokkut ak loola. Loola ba mu koy wax dañu jàpp ma ni bu subaa dina leen fi gis. Kooku ay waxam da koo sàmm. Te benn moo di ne ki ku xam Serigne Fallou Lo ba mu dalee wax ba nëgëni si ci Sénégal ak a yeete, néew na nga dégg ko mu wax ba noppi te tuddul, waxu la alquran, waxu la hadis, wala mu wax la ci waxi mag yi fi jot a jaar ci borom xam-xam yi lislaam yi. Kon kooka day sàmm ay waxam jamono ju nekk. Ku ko xamul nag, wala jaxasoo ak moom, wala jëflantewoo ak moom, moom mooy waxe nii. Ku wuute ak moom ay jikko tamit mooy waxeek moom ci nii. Kii di wax nii, di wax kàddu yi di ko jëme ci Sëriñ Fallou Lo mii, waaye di jëme kàddu yu ñaaw yooyu ci Ànd Sàmm Jikko Yi, moom kàddu yi mu teg moo weddi ay waxam moom. Ndax Sëriñ Fallou daa am lu mu doon gis ca fa mu ko doon gis, mu gis la mu daan gis soppi ko, mu ni bu subaa jàpp ma ni. Te ñun ay wolof la wax ak ñun, làkkul arab, làkkul anglais, làkkul lenn. Te wolof bu la nee nangam jàpp ma ni wala jàpp naa ni, loolu dalay wan ni affirmé wul li muy wax. Kooku lu waay dégg di wolof xam nga loolu, maanaam nangam day jàpp ma ni suba dana am, déet néewul loolu du am de. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci des mooy kàddu yi nga xam ni waa ji yëkkati na ko jëmee ko ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi, di ni day wéral ni Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy politique. Ànd Sàmm Jikko Yi, ku fi yor parti politique wala nga xam dara ci wàllu politique, xam nga ni buñ doon politique ñoom kon weesu na fii. Kon laneen la ñuy wax lu bokkut ak lii. Ànd Sàmm Jikko Yi ak fi nu toll ci réew mi ak cër bi ñu leen waa réew mi jox, kooku buñ duggoon ci politique dana demee neneen lu bokkut ak nii. Ànd Sàmm Jikko Yi nag kuréel la goo xam ne dafa leeral ni moom politiqueul. Bari na ñoo xam ne si loolu dañ cee mere sax waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na ay membre Ànd Sàmm Jikko yoo xam si ba tey ji loolu neexu leen. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, maanaam boo nekkee ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi tekkiwul ni yow doo politique de. Bu la neexee bokk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, bu la neexee di politique, waaye nag doo politique ci Ànd Sàmm Jikko Yi, politique ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu la neexee nag day mel ne yow mi ñëw dugg ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi fekk yaa ngi doon jàngale, doo ñëw Ànd Sàmm Jikko Yi ni la da ngay bàyyi jàngale ma nga doon jàngale. Bu fekkoon da ngay jaay mu ni la da ngay bàyyi jaay ma nga doon jaay. Bu fekkee nga nekkoon di politique te bëgg politique, du la ni mukk doo politique, waaye nag boo koy def doo ko def ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu il faut ñu leeral ko. Am na ñoo xam ne dañuy yëkkati ay kàddu di jéem a yàqal aw nit wala ñu yàqal ak kuréel te.
Te loola ñoom néew nañ ci doole trop. Kii nga xam ne moom la wax ci moom muy Serigne Fallou Lo, ñu bari xam nañ ko ci réew mi. Am na ñoo xam ne baatam rek lañu xam ci wax lu baax. Du wax néew na nga déglu ko mu wax ba jeexal te waxu la alxuraan. Mu bokk ci ñi nga xam ni fi doomi soxna yépp jaar fa lan jaar. Bokk ci ñi nga xam ni ba jàng jotee danoo jàng, waaye bi jàngale jotee danoo jàngale, ba yeewu jotee suñu borom may na leen ak yeewu. Waaye bokk na ci ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi yeete, te am na ñoo xam ne ba tey mosuñu koo gis te moom da leen a yee. Kii di wax nag am na ñoo xam ne tey sax lañ koy door a gis, am na ñoo xam ne tey lañ koy door a xam. Man musumaa gis kanamam, musumaa xaw ma kanamam, xaw ma dara ci moom, wax dëgg yàlla musumaa dolli dara, mus ab te bari naa ci moroom it nag. Kon bu jëlee kàddu yu mel nii yëkkati ko teg ko ci an Sëriñ Fallou Lo, waaye teg ko ci kaw ànd sàmm jikko yi, tudd tam ba tudd sax Sëriñ Babacar Mboup, loolu dafa bokk ci li nga xam ni ku xam ñii muy waxal muy Sëriñ Fallou Lo, xam Sëriñ Babacar Mboup, xam waa ànd sàmm jikko yi, boo déggee kàddoom yi moom ci boppam da nga koy xeeb. Moom nag ku ne xam na ni day politique, waaye fii mu ko jëlee ak façon bi mu ko jëlee moom lu mu ko wàññiwul du ko ko yokk. Kon dañ ne woon rek danañ ko ci yëkkati muy kàddu yoo xam ne si dégg nañ ko, muy kàddu yu ñaaw, waaye nag moom li mu teg moo weddi ay waxam, ndax ki mu teg li mu wax wolof yu leer naññ na. Jàpp ma ni ndax dafa doon gis ab situation, mu dem gis situation bi mel soppiku ci bëtam. Ba tey néewul suba du nga leen fi gis de, ba tey néewul dañ fiy jóge par force, ba tey néewul ba noppi waa ji dafa sos ci biir ni dafa li mu bëgg mooy bu subaa xale yi jóg daw jëm. Kooku mooy nag wax nga yow da ngaa wax lu leer naññ ni lii la waa ji bëgg, te yow duggoo ci xolu waa ji, xamoo yéene waa ji, maanaam li nga def li mu def nii moom loola cërëb suñu borom la. Te Sëriñ Fallou moom ciy waxam daf cee wax lu leer naññ, waxu ci lu mu xamul, te ay waxam dara soppiku ci nag. Moom mii nag moom wax na loo xam si moom ñi mu koo waat, ndax dañu lii la bëggoon muy xale yi jóg dem cité kër góor gi, te yow nekkoo ci xelu sëñ Fallou, nekkoo ci xolub sëñ Fallou, loolu sunu borom moo ko xam. Kon defe naa bu fekkoon da nga fa doon jéem a yàqal wala muy jéem a kooku moom ku la déglu te yorum xel rek, yow ci sa bopp ak fa nga bokk ñooña lay xeeb. Te it nag li ci des am na ci loo xam ne du ñun ñoo koy leeral, du waa ànd sàmm jikko yi ñoo koy leeral, du Sëriñ Fallou Lo mii moo la koy leeral, déedéet. Télévision yi ñi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi tiim ñu, ñoom ñi ngi ciy def ay leeral yu leer naññ, te fii ak ca kanam lépp dana leer. Am na loo xam ne bu ko Sénégal leeralul, bitim réew ci boppam dina ko leeral. Kon loolu la ne woon dinañ ko jéem a yëkkati rek def ci ay leeral. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.